Opposant bi, premier opposant ki gën a fort ci réew mi, mu nga ni yow la. Grand, vraiment loolu moom du dëgg moom. Bala ngaa nekk premier puissant wala premier opposition bi ëpp puissance, bi gën a bi dàq politique, ëpp fi doole, da ngay gérer sa rajo bi ak sa télé bi ba pare, nga dem fay victime yi nekkoon ci jooni jooni ak d'accord, nga lijjanti seen problème ba pare, nga ñëw jàkkaarloo waat ak sénégalais yi. Su boobaa sénégalais yi di nga leen mën a convaincre. Mais yore lenn ci àqu sénégalais yi, bëgg a taxawaat di leen laajaat, defe naa ni sax ñàkk fayda, ñàkk jom weesuwul loolu. Waaw, man damaa yor alalu Sénégal, damaa yoreel alal ay sénégalais ba mu naax saay, ma ñëwaat loola tëma ba mënuma koo def, ma ñëwaat naan leen jox leen ma réew mi wala jox leen ma quartier bi. Bu ngeen amee fulla, da ngeen maa war a dab dab làppali ma. Sénégal nag dafa jot foogi ak caaxaan gi deñ. Bougane, bu dee da ngay ruube, bàyyil ruube bi te liggéeyal sam réew. Yor nga télé, yor nga rajo, bul sacrifier sa rajo, bul sacrifier sa télé. Munoo fee ànd ak Idrissa Seck barki démb bu yàggul, mu convaincre la ci wàllu politique, te yow ka nga àndaloon gis nga fa mu mujj. Te man Bougane moo njëkk a tas sama yaakaar ci wàllu élection yi pa élection yi moo ci ëppoon coow présidentielle yi. Duñu ko nangu, dafay nangam, waa ji day wàcc, waa ji day dem, duñu ko nangu, nangam nangam. Discours bu nekk Bougane def na ko. Jour bi ñu waxee ni président Sall gagné na, moo njëkk a def déclaration ci page Facebook am. Fàttaliku leen, ngeen dem seetaan. Avant Ousmane Sonko, Idrissa Seck, ka jiite woon PUR, Issa Sall, avant ñooñu di daje ak Madické Niang, defe naa waa ji dem na ci page Facebook am, def kiyam, daal di ne waaw, ñi ngi dang dogalub Yàlla, waaw, nii la waroon demee, boo ñu wutiwaat. Te am na ñu bari ñoo xam ne foogoon nañu dëkk bi dana yëngu à cause de Bougane Gueye Dany ci mu doon waxee. Kon Bougane, man waxuma yëfi coalition ndax war ngaa bokk ak waroo bokk ak couleur yi ngay wax ak yooyu, parce que loolu yow la. Mais da ngaa mënta yor am réew, wax dëgg Yàlla, da ngaa mënagut a yor am réew. Góorgóorlu ci sa média bi, parce que ay boroomi kër ñoo fa nekk, te yaa ngi sacrifier ak njaboot. Nee nga dañoo tëj say compte depuis ay at, yaa ko wax. Boo continuer nag te nee nga liggéeyaloo waa ji, mën naa metti ci yow trop, parce que ku nekk xam na nguur ni muy xeexee ak ku jàkkaarloog moom nu mën dana la ko def. Ku weddi laa jël si Lamine Niass, mu dëgër rek taxaw ba fi mu yegg si tey. Kon Bougane, wax dëgg Yàlla, bul sacrifier sa njaboot, bul sacrifier ñi nga àndal. Continuer ci sa lancé nga liggéey. Yaa ngi yor say rajo, di fay say journaliste, di fay say animateur, yore sa kër. Continuer ci lancé boobu. Li ngay xëcc mënoo koo am. Du ma ni nag du léegi, mais du léegi, du jamono.